Bu ñu ñëwaatee du maître Othi, tey day recevoir maître Insa, nga xam ne moom mu ngi si Hapkido, ah, Hapkido, Samado.
Samado, MMA.
MMA, waaw, yooyu yëpp aussi kii affaire garde corps rapproché, tout polyvalent la si côté yu bari. Voilà, léegi amoon nañ.
Waxuma Bombardier, saa bàyyil Bombardier. Am na ñeneen.
Rappelé ñu waat benn bu nekk, Hapkido mooy lan?
Hapkido, c'est la voie des énergies unifiées.
Kiiwam bi noonu, micro bi lay kii rek.
Boo ko doon wax si kii.
Boo ko doon wax ci kii, Hapki, c'est l'harmonisation de l'esprit et du corps.
L'esprit du corps.
Le ki, c'est l'énergie vitale.
Mu jógee fan?
Ci doomu aadama.
Mu jógee fan?
Day jógee ci nit.
Art martial bi jógee fan?
Jógee Corée.
Jógee Corée.
Mais boo xoolee ba xool, da naan Japon la jógee. Parce que c'est un Coréen bu demoon wàlliyaan ci dëkku Japon, chez les samouraïs. À l'âge de 6 ans dafa dem, nit moo ko fa yóbbu woon. Mu nekk fa, tarbiyu fa, tarbiyu fa, ba am fa une dizaine d'années. Mu dellu dëkkam. Ba mu dellu dëkkam nag, avec la Corée, Corée ku ko xam ne taekwondo la def. Si la jël xam-xam bu mu jëlee Japon ak xam-xam bu mu fekk dëkkam, taekwondo, boole leen. Parce que boo doon xool sax, pour nga def hapkido, il faut nga takk ceinture noire autant, parce que hapkido ak taekwondo ñoo bokk ndey ak baay. Mais autant ba balaa nga def hapkido, il faut que tu sois ceinture noire. Mais dañoo dem ba ci biir, gis ñi bëgg def hapkido, c'est pas les professionnels de taekwondo. Si dañ ko libéraliser nag, nga xam ni même Sadio tey bu mu opté woon nekk hapkido man, mun nañ ko si dugal.
Même bi moo ma naqari, même Sadio.
Sa waxin la rek.
Non.
Xam nga lu tax ma naan même, lu tax mu seppi ma waxut nii même, mu ne ma même Sadio. Léegi man kon yow man da nga xeeb man aar bi ma def.
Ban aar nga def saa?
Parce que initiation bu may préparé pour yow moo tax may waxee noonu. Parce que du ma wax ba maître Pape Djibril Fall, su ma ne Pape mun na ñëw ma taxal ko ceinture noire. Parce que am na benn niveau ba pare. Loolu moo tax.
Léegi man nag par rapport ak ça.
Une préparation rek, xam nga sport moom.
Lu tax nga tànn ci ça?
Sport dafa laaj préparation.
Ni ma seppee naqari.
Waxin la rek.
Naqari na ma trop.
Non, noonu. Ci la ko installé. Tàggat si ñu bëri ba tey boo demee Corée am na ay master dixième dan.
Am na.
Sénégal fii, maître Dame Seck mooy sunu maître bu mag bi. Moo fi nekk sixième dan hapkido. Am nañu quatrième dan, directeur technique, président bi, même patron des arbitres, ñooñu ay quatrième dan lañ. Ñun ñoo stop, ñun ñu nekk ay troisième dan. Voilà.
Léegi même maître Dame boobu mooy Samado bi nga wax moom mooy
Voilà. Sama do mooy lu bees.
Waaw.
Moom la maître Dame Seck créé, tuddee ko Sama Voix.
Sama Voix.
Parce que def na karaté, def na pas mal de daara, maître Dame. Ah, ba mu toogee ba toog nag, xam ni moom il est temps que moom mu créé aaram. Si la créé Samado. Samado boo xoolee, c'est la même chose que hapkido, taekwondo.
Même voix bi.
Mais moom daf ko tànnal ay boppam. Am na ay poomsae yoo xam ni da ko tuddee ay noble fii au Sénégal. Ay Lat Joor.
Waaw, defal nañ ci émission Si côté boobu.
Waaw. Tuddee na ko ay ndaanaan quoi. Waaw, foofu mooy am différence su par rapport ak yeneen.
Léegi gis nañ ci vidéo yi, voilà, ñi gis nañ ci vidéo yi technique de combat ak self défense. Gis nañ self défense yi. Gis nañ tamit ay jigéen, man yi ma si gën a jël, yi gën a jege ñu si bari ay jigéen lañ. Léegi loolu foofu loo leen bëgg a wane, ndax ab hapkido day nekk loo xamante ni dafa gën a favorable aux femmes, mooy si jigéen ñi pour def self défense, wala du loolu?
Waaw, mais xam nga sport moom, sport c'est pas question de homme ou dame. C'est que Sénégal dafa am problème mu cohésion boobu si jigéen ñi ñëw pour def sport. Parce que art amul góor, amul jigéen, ku ko neex mën na ko def. Su pourrait que temps moo dul am si nit ñi. Mais normalement, comme ni ñu koy waxee rek, sport day faj, c'est la santé. Kon boog art martial wala basket wala football wala leneen ak leneen, amul góor, amul jigéen. Man damay privilégié xale yu jigéen sax, parce que xam naa ne ñoo gën a paresseuse, ah, pour ñu indi leen ci salle bi, pour ñu def yenn yi, pour ñu taxaw ci mbooloo sax def ay spectacle, c'est un problème. Moo tax ci sama gala bi dam leen privilégié pour ñu def yenn démonstration yi.
Comme ça ñu gën a am sañ-sañ, gën a wóolu seen bopp. Mais aajowul di jigéen dañ koy, non, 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 man dama jël rek sport généraliser ko, parce que man sama philosophie ci sport mooy docteur la ba pare day faj. Tant que yaa ngi def sport, boo amul maladie bu nekkoon sa biir yaram bu chronique, Yàlla mun na la may gudd fan ak santé bu baax. Man loolu mooy sama philosophie sport.
Waaw, léegi kii bi bu dee ak comme arts martiaux moom dafa nekk ñoo xam dañuy jàng xeex, jàng arme, jàng lépp. Jamono ji dëkk bi ni mu demee moom, gis nga ne pratiquants yi dañoo war a toog wala ñoom dañoo war a jóg?
Waaw, xam nga violence moom kenn du ko nangu ci doomu aadama, parce que dëkk bi bu tàqee arrangé wul kenn, nit ñi di yàqule. Parce que imagine blouson bi nga sol, nga dépensé ci xaalis, ñu laqal la ko te nga bëggoon ko, asumaana ku jël ay millions def ko ci, investir ko ci këram wala ci oto. Donc man daal damay lancer waat message au président de la République rek, ne ko kilifa Yàlla moo koy fal, te kilifa la ba pare, na xool, parce que moom rek moo mën a gérer. Ah, lu ñu mën a wax mën a wax, moom kese moo mën a gérer. Na xool ci aqulaay taalam rek, parce que suba tamit nañ ko waxante fii, ah, am na ñu ko bàyyiwul xel nag wala am na ñu ko xamul, mais suba ku nekkay taxaw sa borom rendre compte. Man foofu rek laa mën a yem ci noonu. Nit ñi nañu bàyyi xel ci loolu. Suba ñun ñëpp dañuy taxaw rendre compte ci Yàlla. Ku si nekk la lu ngay def nag, na nga ci am ah xam ni suba am na. Waaw, mais budokai moom, je pense que ils sont pas comme ça.
Léegi su ngay dugg sax dafa am solo. Damay gis maanaam bodyguard yi, mbër yi dama leen di citer quoi, yu mel nii bu amee ñu leen di utiliser. Mais dama gis ni yéen ñi def armation, yéen a mën mbër yi, yéen a leen ëpp pexe, yéen a gën a xam fan la nit faible pour ñu mën ko téye def ci moom dara. Lan moo indi yéen, malgré moyens yi ngeen am, am na ñu nekk seen biir amuñu moyen, mais kenn mënu leen a utiliser ci situation yu mel nii? Lan moo ko liggéey ci yéen ba yabuñu leen sax? Parce que yàpp nit mënut a weesu maanaam sumb sab xeex di ko dénk mu la koy xeexal, wala nga ne ngay fay nit naan ko xeexal ma. Mais yéen lan moo indi personnalité boobu ak respect boobu ba tax yu mel ni kenn du leen ci gis te kenn mosu leen ci tudd? Même bu amee tamit mosuma dégg fu leen ci tudd.
Waaw, xam nga la, bon, xam nga des fois ñu ne mbër yi, des fois ñu ne garde du corps yi, parce que la formation des gardes du corps, je pense que loolu ñoom duñ def yi quoi, parce que bu ñu la waxee nga garder nit wala ay biens wala famille, je pense que c'est pour assurer sa sécurité à 100%, mais pas de violence, parce que am na pédagogie bu ñu lay tegal sax, nga xam ne nit bu ñëwee sax ak caractère pour indi violence, non seulement garde du corps bi am na nu mu mun a atténuer waa ji ba nga xam ni dina delluwaat ci raison. Ah, mais su ma gisee yi tey télé ñu ne c'est un garde du corps bu yor jaas yi, on n'a pas enseigné des gens comme ça. Loolu amul. Non, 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 c'est pas son rôle, parce que loolu tamit dafa tënku ci li ñu koy waxee rek, ngor ak jom ak fulla, parce que soo moroomu nit fay la xaalis pour nga dem néewal doole nit, loolu dafa bokk ci ay valeur quoi. Ah, parce que nit buñ ko tàggatee ci ay valeur rek, je pense que nit sax amul sañ-sañ ñëw ne ko kaay dem dóoral ma kële.
Est-ce que tàggat nañ ko?
Waaw, problème bi c'est ça, parce que valeur.
Garde corps yi en général nekkul ni ñi nit la ñuy sàmm, nit la ñuy àndal. Mais man gisuma garde corps bu bàyyi ki mu war a garder dem wàcc di dóoreeg di xeex ak di def yu kenn xamul. Dinañu attu nag ki ñuy àndal, wala daf ci am ñoo xam dañuy bàyyi ki ñuy garder dem di xeex ci terrain bi?
C'est que parfois si Si accrochage yu terrain bi.
Loolu bu amee aussi rare na ah. Waaw.
Nga gis
ñoom seen cible rek la ñuy attu.
Waaw, si accrochage terrain bi gis am ñu évacuer VIP bi, mais ñeneen ñi dem ñu jàmmarloo jaayante ko, te c'est pas normal.
Ay nervi.
Nervi moom mun ma si wax lu bëri, parce que dégg mu la dafa am valeur. Doomu aadama sa valeur boo ko teggee rek, man mënutuma sori si yow, parce que nit jël xaalis fay la pour nga dóor nit, man loolu mënuma ko comprendre, mënuma ko comprendre. Bu nit dépassé foofu rek, c'est autre chose, non.
D'accord, yow léegi yaa ngi doon wax lu jëm ci wàllu garde corps comme ni ko Pape présenté ci.
Wàllu da nga yore kii boo xam ne da ngay former garde corps wala naka la demee?
Si, am nañu école. Mi ngi HLM, parce que man HLM laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Fa lañ yor suñu salle, fa lañ créé dem ba toog les anciens. Ñu créé suñu école.
Di former garde corps yi quoi.
Di former, def nañ fa deux promos. Troisième promo sax lañ doon préparé, mais avec difficulté, événement yeeg kërëb kërëb. Et puis parfois tamit élèves yi bëgg a def formation bi, les moyens ne suivent pas, parce que boo leen tegalee critère bu tax nga bëgg a nekk garde du corps ak financièrement day xaw a métti si ñoom.
Mais est-ce que ni ngeen di former garde corps yi, garde corps yëpp ñoom ñooy yem? Comme tey jii koo xam ni waykat la ki ko war a nekk garde corps am, ak koo xam ni politicien la ki war a nekk garde corps, est-ce que du am ay différence par rapport ak nit ki nga xam ni moom ngeen di former, mu ne man de dama bëgg a spécialisé wu ci di garder homme boo xamante ni bi maanaam célébrité la kii ak yooyu? Xam nga yii dafa ànd ak ay lacrymogène ak yenn yi. Est-ce que yooyu yéen a ngi koy sóoraale ci wàllu formation bi?
Xam nga ñun garde du corps bu ñu koy su formé. Damay revenir toujours ci valeurs yi ñuy inculpé élèves yi. Dafa am ay valeurs yoo xam ni doo xool ni kii borom xaalis la. Da ngay xool ni mission lañ la yónni ci moom boo xam ni farata la. Pour nga gérer, pour nga jaamu fa, parce que dañ la ko daf lay da lay fay nag. Mais de boo demee ba engagé ci moom rek, dafa am lu war. Loo xam ni doo xool ni kii am na xaalis wala siw na wala non, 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 yow sa mission.
Non, man angle bi may wax mooy maanaam par exemple comme tey ji garde corps, xam nga tey ji bu fekkente ni comme ku mel ni Betty mi mu nekk célébrité rek mën na bañ a kii quoi. Mais par exemple garde corps bi def face ak ñoo xam ne ay forces de l'ordre lañ. Léegi taxawaayu garde corps yi ni mu war a taxawee, est-ce que formation bi yooyu yéen a ngi koy bàyyi xel ni nga xam noonu la war a doxalee?
Boobu sax.
Waaw.
Boo nee taxawaayu ak homme de tenue yi, je pense que foofu yoon sax dafa teggeeku ci garde corps bi. Parce que bu force de l'ordre ñëwee ci benn bërëb rek, tere dara rek, je pense que repli dafa war am. Parce que Betty, su ma nekkoon garde corps, man maay chef am. Su ma demee ba gis embuscade, ma naan ko: "Betty, il faut que ñu retourner wu." Parce que du tiit, du ragal.
Bu boobaa yow yaay doxal.
Éviter ko danger la.
Waaw, da ngay éviter danger, parce que boo fa bëggee jaay fit wala nga jaay fi primo, di nga tooñ homme de tenue, parce que ñoom ñoo fi légal ci dëkk bi. Deuxièmement, mun nga indil fitna kii ngay garder. Kon donc replier wu dem toogaat ba am yoon pour jàll, je pense que c'est la meilleure chose. Mais soo ko bëggee jaayante ak homme de tenue yi, suba yow la ñuy dugal ci kaso bi rek.
Garde corps ne veut pas dire guerrier quoi.
Non, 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 tu es guerrier parce que un guerrier réfléchi. Quelqu'un qui réfléchit bien ça.
Maanaam fit bu ànd ak xel quoi.
Voilà, exactement, waaw.
Mais man Sénégal moom gisul, bu dee ci réewu tubaab yi mën nga gis garde corps bu day ni Pape Djibi ñoom ñu kii quoi, parce que boobaa dañuy kii expérience ak, mais Sénégal moom masse la ñuy xool.
Waaw, non.
Bu ñuy jël garde corps, il faut que nga kii. Tey jii ba bi bu bëggoon taxaw ne day nekk sama garde corps, ma ñëw fekk la, dama naan koy saay dégage, yow t'es disqualifié. Comprendre nga? Mais ak lu mu aay aay ak expérience bu mu am, est-ce que tamit VIP yi ñëw di soxla garde corps ak yooyu, di ngeen leen di faral di wax yooyu ne leen kii ku am expérience la, maanaam delloo si leen quoi, pour ñu bañ a jël affaire bi rek jàppee ko problème? Parce que moo tax tey jii mbër yi daanaka sax di nekk ay garde corps te xam-xam bi war duñu ko am. Mais c'est parce que am nañ doole.
Dafa am loo xam ni.
Nelaw, damay bañ mu daanu.
Kan mooy nelaw?
Moom damay bañ mu daanu.
Xale bi.
Waaw.
Sukaa moom it.
Waaw, sukaa moo jóg te mi ngi nelaw, damay bañ mu daanu. Moo tax ma xaw a distraite un peu. Eggale.
C'est que garde du corps dafa war a nekk gentleman. Moo waral, tu sais, jigéen bu nekk gentleman la rek. Waaw, dafa nekk, dafa am ay jikko. Dafa am ay jikko te puis si lu ngay wax noonu, nit ki dafa war a ponkal. Dañ ko ci namm ci moom.
Dañ ko ci wanam.
Physiquement nag, physiquement.
Sopp nañu ko ci parce que day ragal loo nag.
Waaw.
Ndax na ragal.
Nit ki bu taxawee war a gérer nit. Sopp nañ mu am benn taxawaay.
Benn taxawaay.
Mais boo xoolee garde corps dëggantaan, ci intelligence dañ koy xamee.
Ci bopp.
Waaw, parce que da ngay mën a, voilà, exactement, da ngay mën a am flair, anticiper yoo xam ni borom ku la engagé dina xam ne kii. Maa ngi
Wala mën naa bañ a yëg sax ni am na lu xewam.
Exactement. Waaw, mais fii Sénégal dañuy am ay adoration ci mbër yi.
Ci loolu la quoi.
Mais tey jii boo may dekkee sama garde corps, fekk yow esquivé nga yoo xam ne bi waroon naa ko yëg sax, yëguma ko, xam nga loolu aay la, mais est-ce que waa ji du jàpp ni cuune nga?
Non, parce que damay
Parce que tey jii waa ji mën a est-ce que lii jarati na ko sax garde corps bi, est-ce que waroo koo wan ne obstacle bi dem ba yegg si nga soog a wane foofu sa kii, parce que sinon waa ji da lay dàq de, ah man daal dëgg de kenn waruma.
Foo fay wax bi, parce que man chaque fois bëgg naa boo tëddee nga nelaw.
Ah d'accord.
Waaw, moo tax obstacle bu am te mënoo ko yëg rek dinaa ko def.
Ah, boobu ngay def yow.
Comme ça yow boo tëddee di nga nelaw, parce que boo xamee ni yow am na luy ñëw ci yow te nga xam ko, man am na am ñu rëcc, yow boo tëddee doo nelaw.
Mais ba garde corps yi aussi, kii di wax garde corps yi, est-ce que war nañ leen a gaaw a xàmmee ak VIP bi? Mooy comme nga ànd ak sa VIP, ñu xam ne ñii ñooy garde corps bi, VIP baa
Waaw, loolu dafa fes de trop, loolu moom.
Est-ce que loolu aussi tamit
Est-ce que loolu baax
Waaw, su fekkee ni y a pas de danger, loolu mooy wane ni ngay gis gars yi fës nii, garde corps yi, VIP
Et puis en général sax dañuy niroo ay tenues.
Waaw.
Effectivement.
Non, mais war na am ñeneen ñoo xam ni kenn du leen xam.
Waaw, parce que man damay Parce que man damay gis garde corps yi en général bu muy bon, garde corps yi ñu bari, waa ji dañuy yor benn ministre wala président, dañuy ñëw costume solu comme moom exactement, ba nga xam ne duñ sol ay.
parce que ñoo mën a kii.
Mais en général noir et blanc la ñuy def.
Waaw, mais en général buñ soloo ba nga xam ne yow pour nga gaaw a ràññee kii mooy kilifa gi wala kii mooy xaritam wala kii mooy garde corps bi, des fois day xaw a jafe.
Mais am nañ ay accessoires yoo xam ne dañ koy kii. Seen lunettes yu ñuul yooyu ak seen kit yi ñuy
Mais damay gis des fois garde corps yi fii dañuy def, bon, xaw ma après maître dina ci gis, dañuy gis garde corps yi xam ne dañuy sol seen i tenue à part, nga xam ne da ngay xam ne ñii ñooy garde corps yi, ñii nag ñoom ñooy délégation.
Loolu erreur la.
Est-ce que loolu bu baax na?
Bon, xam nga garde corps moom, comme moom laa koy, y a deux phases. Am na ñoo xam ne des fois du am danger, bu amul danger, garde corps bi mun nañ nekk ci wetu VIP am. Dina am sax benn OC en général ci wetam. Nga xam ni Moom mooy gérer léppam, mallette beeg lu muy téye yëpp, portable am yëpp.
mooy la.
Ah, moo naan ko, moo koy guider, jaaral fii, fii la ñuy taxaw, fii ngay toog, moo toujours moo ngi ci wetam.
OC mooy la.
OC officier, mooy officier bi rek. Mooy officier en général. Léegi nag bu fekkee c'est un VIP boo xam ne dafa am danger te mu war a génn, foofu mun nañ camoufler que moom sax moom mooy VIP bi. Foofu mun nañ dem même ci oto yi sax, doo xam ne kii fi la nekk.
Ah ok.
Ba ci tenue yi ñëpp koy nuróole, moom tamit dañ koy tàggat ba nga xam ne du wane ne moom c'est lui le VIP.
Ah d'accord.
Ba nga xam ne mun na dem fu mu war dem.
Mais léeg-léeg ngeen am ci VIP yu dëgër bopp nag.
Waaw, loolu Loolu.
Nu ngeen di def? Ah, da ci am.
Loolu garde corps yi ñoo koy nangu rek. Parce que man su ma ñëwee nga dëgër bopp, dama lay tegal sa bagage dem sama yoon.
Ma bàyyi la, waaw, d'accord.
Ça vaut le prix.
D'accord.
Waaw.
Voilà maître, xam naa dugg nañ ci garde corps yu bari ba kii, mais lan ngay tàggoo kon?
Waaw, di waxaat rek comme dëkk bi nu mu mel. Di ñaanat Yàlla rek Macky Sall, sunu président de la République, lu mu ci mën a def rek, parce que Sénégal mérité wul lii quoi. Nañu jéem a tempérer affaire yi. Waaw, parce que dëkk bi jàmm ak salaam la laaj. Am nañ ay nattaangoo ci wet bi, Mali, Burkina, dëkk yooyu gis ne du ñu mel. Nen ñaan Yàlla rek ñu bañ a egg foofu quoi. Di gërëm aussi maître invité bi ak plateau bi yëpp. Di ñaanal encore fois Sidy Lamine Niass, parce que moom nit ku baax la.
D'accord, amiin.
Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana.
Amiin, amiin.
Di remercier, di ñaanal aussi di yëpp soo ko gisee maître Dame Seck moo ko waral. Waaw, parce que moo ñu tàggat ba ñu egg fii. Waaw, di ko ñaanal Yàlla.
D'accord, amiin yaa rabbi.
Waaw Betty, xam naa dinañ ci gën a xóotaat sax parce que am na ay Côté compétition yu bari yu ñu defoon ñoom ensemble yoo xam te ni gis naa ne exemple la, xam naa dinañ ci boo xam te ni arts martiaux yu bari ko bokk, xam naa exemple la pour ñeneen ñi roy ci, comme dañoo bëgg tendre vers union, nit ñi nekk benn.
Foog mu ñëwaat parce que côté art martial bi. ñëwuñu ci
Def naa loolu yoon bu baax la.
Du yomb de, ndax yéen ñi seen secteur bi kenn bëggul sa morom chef la, loolooy doy waar.
Effectivement.
Voilà, problème leader ngeen am. Ñu ngi lay jaajëfal maître ak sa invité di maître Insa Diop, ñu koy remercier bu baax, di nuyu sunu bébé bi nag, mi ngi nelaw rek.